Bismillah, ñu ngi ci nettali 41 ci la nekkoon ci leeral gi, muy di leeral wulli te mooy defar, mooy jàngal ko Alxuraan ak xam-xam, yar ko ci biir njàng mi bu baax a baax. Loolu bu amee, li ci des sëriñ bi xaada lahoo law maxtaara lahoo la ko Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala jagleel. Ba tey daana wax fàggu ak leer, fàggu fa nga koy def moo ko gën. Di ñu xamal ni bala moo solati kenn ay mbóotam ak i mayam ak i jagleelam, faaw mu tege yoon bu wér te yaru bu wér, wala alam. Ñëw ci nettali 42. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo nee na daa am ñaar yu ngeen mënta ñàkk, ma am ñaar yu ma mënta ñàkk. Ma bëgg ngeen defal ma ñaar yi ma mënta ñàkk, ma defal leen li ngeen mënta ñàkk. Li ma mënta ñàkk moo di ku ma nekkal Tuubaa di dox sama digg ak daay yi. Li ngeen mënta ñàkk moo di mucc ak jariñ siiw na. Kon murit bu ne bu toogee Tuubaa bu wér def na la ko war, sëriñ bi moo ci des. Mel na ni jariñu weesuwul la mu waxoon ni ku fi nekk ak tàbbeem àjjana ajuma ko ci ak jaamu yàllaam. Ba tey mucc mënta weesu loolu. Ak fii nu toll, menn réew amul kóolute bu wér bu dul sunu réew mi wala sunu dëkk bi muy Tuuba, wala alam. Ñëw ci nettali 43. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaar lahoo nee na di wax ci ku ñu tudde muminatu moomi ak taayalla, maam di wax moomi ci ku ñu tudde muminatu, loolu ak taayalla. Sëriñ bi daa bañoon yàq aw tur lool ak tudd tur woo xam ni daa ñaaw. Ñu ñëw ci nettali 44. Sëriñ bi xaada lahoo law maxtaara lahoo mas nay misaal nattub jullit ci koo xam ni da doon dox ci aw yoon ba jub saamaan moo xam ni bu ko màttee mu faatu. Ab bant jam ko ba fëll ci tànkam, mu sëgg di ko dindi ba saamaan ma jàll. Loolu sorewut ak lawekat ba doon wax radiyallahu anhu, nattub jullit day yokk ay maqaamaam mbaa muy sippi ñaawteef bisub xiyaamaam. Lii waykat bi wax lu am la, waaye baatin la. Lee sëriñ bi wax moom saahir la, wala alam. Ñu ngi ci nettali 45. Sawara mas naa laaj wàllam Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahoo ci li muy joxe. Sëriñ bi tontu ni ko, sëriñ bi tontu ko luy tegtale ni amul jenn lor, léppam njariñ la. Bi sawara naagoo ba wàññi ko, sëriñ bi ni ko bu bis baa ku masa diingat Ibra Faal sab cër la, bu ko jéggalee nga xam ni moo la ko xañ. Loolu moo tax ku ne war nay bañ a def lu ñuy diingate Cheikh Ibra radiallahu anhu, ndax fi mu ne bari na ku tabe ku tàbbi sawara te dañ ko faa tàbbal rek. Doomu aadama sunu borom da koo bind defal ko am xel, xel moomu nag moo tax muy xalaat ci lu bari. Su ko defee bu dee xalaat ba xalaat lu féete kaw xel ma da koy weddi wala mu indil ko sikki sàkka. Lu mel nii moo waral loon Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo ak li ko Yàlla may may li mu ñu daan digal di ñu wax ñu koy def waxtu wu ne, mooy ragal Yàlla ak jaamu ko ak di ñu moytuloo lépp loo xam ni day waral ñuy ñaaw njott ci ñun. Su ko defee war nañoo xam ni itam Cheikh Ibra Fall radiyallahu anhu ku ko xam te fekke jamonoom wala nga xool ay jaar-jaaram da nga xam ni maa xalal muhsinina min sabil, amul lenn lenn lu ñuy sikk ci moom. Li ñuy xool ak di ko wax kay mooy ñi ànd ak moom di ko roy. Ñoom it li ma ci xam moo di ku ci mel ni moom saaxiran wa baatinan kenn warul di jéem a wax ci moom dara, ndax ku ko def daa di dogg ci lii sëriñ bi daa di dugg ci lii sëriñ bi wax léegi, xaada lahoo law maxtaara lahoo. Ku ci melu ni moom saaxiran wa baatinan nag ku ko wax dara itam taxul nga dugg ci biir wax ji sëriñ bi, waaye war ngaa xam ni jëw xaraam na ci ñépp. Yàlla nañu Yàlla dollee dimbale ci rafetal suñuy kaw ci lislaam ak suñuy biir ci ak taalibe ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo. Ñëw ci nettalit 46. Am na mag ñu masa dajaloo di laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo cër bi Cheikh Ibra Fall am ci xoli murid yépp lu ko waral. Sëriñ bi ni leen yéen ñépp ku ma ci waxoon awal fii boo jugee ci bunt bi ngay jaare, waaye moom bu ma ko waxoon awal fii fa ma joxañ lay xool, bu jugee fa lay tay boppam ak lu fa man di nekk. Wér na, lii mooy ak wommatu.
Te mooy dëgg dëgg ak murit akuk taalibe. Su ko defee war nañoo xam ni xol yi dañoo mel ni benn, ki leen moom di kenn, muy Sëriñ Tuubaa xaadalaw la Maxtaar loo. Loolu gën a gëm, gën a gëm, gën koo sopp. Loo ko gën a gëm, gën koo sopp, gën koo topp, da ngay gis ni noonu la lay yeneen la, noonu la la yeneen xol yi di toppe ak a soppe. Sëriñ Tuubaa, loo ko gën a gëm, gën koo sopp, gën koo topp, da ngay gis ni noonu la la yeneen xol yi di toppe ak a soppe. Walaahu alam. Ñu ngi ci nettali 47. Am na gaynde gu doon dàq aw rab ba ñu agsi ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu, fekk booba mi ngi bind Matlabul Fawsayni, mu teqale seen diggante ci xool bu mu xool gaynde ga. Wér na lool. Waxay suma taqaf ilaahakal ahad yaqafka min xawfikahu kullu ahad. Bu ñu fàtte ni ci biir Matlabul Fawsayni la doon wax: xaasa wa innil yawma yaa wahaabu xayraka fi daarayni la ahaabu. Mel na ni kon nettali bi day dëggal li mu wax ni ragalu kenn ku dul Yàlla subhaanahu wa taala, ndax gaynde moo gën a raglu ci rab yi ñu xam ci àll bii. Bu fekkee ñëw na ba ci moom te taxu koo raf, lam doon bind dara demu ca. Loolu li muy xamle mooy loolu mu bind lu am la, loo xam ni jëratul firnde. Wala alam. Ñu ñëw ci nettalit 48. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu mas naa wax kenn ci taalibe yi: ki ëppal njariñ mbindeef yi, bu neppee wax ak yéen, fii lañu koy tànnal, te mooy fii bërëb bi nekk tey. Wér na lool. Lii dinaa ci dégg ni sunu Boroom subhaanahu wa taala noppi na ci lépp, ndax sëriñ bi xaada lahu la Maxtaar lahu bi mu koy wax ak bi mu làqoo ba ñu denc ko fa sore na lool. Lii nag war naa tax ku nekk di teey tey sàkku ndimbal, te xam ni kenn mënta sottal lu Yàlla bindul. Yàlla nañu Yàlla dollee dimbale ci jëm ca la mu ñu tànnal, tey soreeg lépp loo xam ni tànn ko ci sunuy jëf ak sunuy wax, ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu. Bismillahi rahmaani rahim. Ñëw ci nettali 46, wala ñu ñëw ci nettali 49. Sëriñ Alsey Njaay radiyallahu taala anhu daa yónnee hadiya yu wuute ay xeet bisub talaata, ndax wax ndaw ya ñu waxal ko Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara yoon ni ko bàyyi na boppam, bàyyi na ay mbokkam, bàyyi na àdduna ak lu aju lu ci aju ngir jëmmam, bëgg mu dimbali ko bañ koo bàyyeeg boppam wala ay mbokkam wala àdduna wala waa àdduna. Ba ko ndawee jottalee hadiya ja ak wax ja, sëriñ bi wax nañu woo fere yi jigéen ñu ñëw. Mu daldi digle ñu baamu wax ja ngir ñu dégg ko. Ba ñu noppee mu ni leen: nee leen ko dee su ko bàyyi ak kenn mbaa lenn, boroomam la ko dee ci booleel. Ku ko gisati jëmmi boroomam lay gis ci moom. Daldi wax ndaw ni leen ñu wax Sëriñ Alsey: wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, siratillahi allati lahu ma fi samawati wa ma fi l ard, ala ilallahi tasirul umur. Ba bis ba delsee la ko baax ki fanaan si Tuuba siiw na. Su ko defee mbooleem nettali yi bu ci am ak wuute danaa ko nettaliwaat insha Allahu taala, ndax bii andi woon naa ko ca waxtaani Sëriñ Tuuba xaadalahu law maxtaaru lahoo. Mel na ni ku gis bii nettali xam ni moo gën a jot, moo gën a wér. Sëriñ bi xaadalahu law maxtaaru lahoo mel na ni li tax muy woolu fere yi te ñooy taalibe yi, daa bëgg ñépp dégg waxi Sëriñ Alsey Njaay radiallahu taala anhu, di leen xamal ni loolu mu wax ak noonu mu def la ku nekk war a def. Li ko waral moo di inna Allaha la yaxfiru an yushraka bi, sunu Boroom subhanahu wa taala bëggul ku koy bokkaale ak lenn. Boo ko bàyyeeg sa lépp nag, mu daal di féetewoo sa lépp. Kon fi mu ne ab taalibe bu mu mën a doon, li feeg deful nii Sëriñ Alsey def radiallahu taala anhu, defagul la ko war. Yàlla nañu Yàlla dimbale ci jox suñu lépp Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu, mi nga xam ni moo fi nekkal Yàlla subhaanahu wa taala. Walaahu alam. Nettali 50 bi, Sëriñ Fadlu waa ndokk ba ñu ko fa defalee am néeg, mu ñëw di ko sanc. Ba mu ñëwee ba toog ca toogu ba, nit ñi joow, nit ñi coow ba mu yàgg.
Sëriñ Muxtaar Si ni ku baax ki nee na woon Sëriñ Fallu ni wax ji am nag rax na ñépp noppi, na wax ji am nag rax na ñépp noppi. Waay Sëriñ Muxtaar Si ni am na bis Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara la lahoo woo Sëriñ Muhammadu Habib Mbakke, jox ko ab jukki ni ko: Moodu Habib, jukki bii sama boroom nee na bala maa julli timis na nga ko bind, maas ko, li nga ci war a def lépp nga def ko ci. Ni ko mbind mi nag benn sàttaar yi day xong ba ca des ñuul. Booba Sëriñ Moodu Habib moo gënoon a gaaw ci mbindkat yi, moo gënoon a gaaw ci bindkat yi. Ba mu ko ko joxee mu tàmbali di bind ba tisbaar jot. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu yónni ndaw ni ko: neel Muhammadu Habib jant baa ngi waaj. Muy bind ba ñu noddu tàkkusaan, mu yónni waat ndaw ni ko: neel Muhammadul Habib jant baa ngi so. Mu dem ba mu yàgg jant bi lang di suufee di waaj a so. Sëriñ bi yónni waat ndaw ni ko: neel Muhammadu Habib jant baa ngi so. Sëriñ Moodu téye ndaw loola ba am kuy bëgg a noddu timis. Sëriñ bi xaada lahu law maxtaara lahu ni ko: ndigal ba ñu jox la ndigal. Daal di yónni waat leneen ndaw. Ba mu ñëwee sóoruñ, Sëriñ Moodu jël la mu weesu ca mbind ma jox ko ndaw lu njëkk la, jël daaja jox ko ndaw lu mujj la, téye la ca des di bind ak a maas jëm ci sëriñ bi. Ba mu yegsi lay toll ci subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ bi wax Sëriñ Malick Njaay ni ko: waxal fere yi ni leen dama leen a soxla. Ba ñu jullee ba sëlmal, sëriñ bi ni: ana fere yi jige fi? Ñu ni ko julli ñi julli si woon ñi ngi fi. Sëriñ bi dani: ana fere yi ñi ngi fi? Ñu ni ko ñu julli si woon ñi ngi fi. Sëriñ bi daal di seet mbind ma. Bu daan seet ak mbind du ko ubbi, du xool li ci ëpp, day jël téere bi teg ci noppam. Su ko defee xaraf wu ci nekkul ni ko: man xaraf sàngam nii laa waroon a mel, bërëb sàngam laa waroon a nekk. Bi mu digloo diglu déggul wenn xaraf wax dara. Mu ni: Moodu Habib, saa boroom nee na ma wàcc nga, wàcc naa moo ci des. Daldi ni fépp fu ngeen fi gis lu baax wala lu rafet sama déndub kaw suuf, Tuubaa ak Njaaréem ak sama xaside yi ñoo ko fay andi. Nun nag àdduna danoo taxut a jug, waaye li mu nuy teetee jug lu fi xaj dees na leen ko fi andil. Bu ëllëgee ba nit ak jinneeg malaaka teew, sunu boroom dana yëkkati sama mbind yii ni: ana kan moo wax lii rasulullahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama? Ma ni ko maa ko wax. Mu jàpp sama loxo yóbbu ma fa ko soob, ni ma: yow doo fekke li may defanteeg sama mbindeef yi. Del si yoonu ñaareel ni: ana ñi nga xam ni mënuñoo taalif te mën a bind? Ñu ni ñoo ngi nii. Mu ni: dikk leen, du ngeen fekke li may defanteeg sama mbindeef yi. Del si yoonu ñetteel ni: ana ñi nga xam ni mënuñoo taalif, mënuñoo bind te mën a jàng? Ñu ni ko noo ngi nii. Mu ni: dikk leen, du ngeen fekke li may defanteeg sama mbindeef yi. Del siwaat yoonu ñeenteel ni: ana ñi nga xam ni mënuñoo taalif, mënuñoo bind, mënuñoo jàng, waaye danañ fob seen xalal di ko ci def? Ñu ni ñoo ngi nii. Mu ni: dikk leen, du ngeen fekke li may defanteeg sama mbindeef yi. Del siwaat yoonu juróom ni: ana ñi mënta taalif, mënuñoo bind, mënuñoo jàng, amuñu lu ñu joxe, waaye daana neex fi ñoom ba jaral leen fanaan fa? Ñu ni ñoo ngi nii. Mu ni: ñëw leen, du ngeen fekke li may defanteeg sama mbindeef yi. Wér na lool. Sëriñ Muxtaar Si moo doon nettali, waaye lu mu wax ba ni mu àggale, Sëriñ Fallu day wax ca kaw: moo ko wax de, moo ko wax de, moo ko wax de, walaw alam. Sëriñ Moodu Habib mii doomi maam Ceerno la, mook Sëriñ Abdu Xuddoos ñoo bokk ndey radiyallahu anhuma. Wax nañu ni bind na kaamil yu bari, naka noonu xasiday Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu ak ay taalifam daa féete woon ca kër sëriñ bi. Sëriñ Abdu Xuddoos radiyallahu taala anhu nee na mas na ko fekk muy bind, mu xàmmee ko te moom xàmmeewu ko. Booba daa jëm ci sëriñ bi, mu ni ko: kooku daa Abdul Xuddoos? Mu ni ko: aha kay. Mu ni ko: foo jëm? Mu ni ko: ci sëriñ bi. Mu ni ko: mbaa yor nga loo nuyoo? Kooku kenn du ko nuyoo loxoy kese. Mu ni ko: déedéet. Mu génne benn dërëm jox ko, walaahu alam. Bokk na ci li ñu jànge ci nettali bu gudd bii nga xam ni lépp màggu xasiday Sëriñ Tuuba lay tegtale xaadaloo law maxtaara loxo. Bi ci njëkk mooy bu taalif jàllee, bind moo ci topp, ndax ki xalaat ca am xelam ba noppi bind ko Kenn mënu koo féete kaw, waaye bu jàllee kenn mënta féete kaw ki koy bind, ndax day mel ni ko mokki taalif xalaat gi moo leen wutale ci saahir. Kiy jàng itam day mel ni bu mënoon a bind dana bind, waaye da koo mënul muy jàng. Naka noonu kiy diglu itam day mel ni daa mënta jàng, waaye kon mu koy def. Kiy joxe itam noonu. War na bépp murit nag muy fexe boole ñeent yépp, te mooy di bind ay bayit doonte 12 la ci xasida Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo, tey jàng doonte 100 way la ci bis bu set, tey diglu bis bu set doonte benn bànd la, tey joxe doonte benn dërëm la. Ba tey danañ xam ni sunu boroom subhaanahu wa taala yëkkati na lool yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama, ndax daa wax ni ana kan moo wax lii rasulullahi, nga xam ni mag yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama moo waral kenn laajul bindkat yi ak jàngkat yi ak diglukat yi ak joxekat yi. Ba tey xam nañ ni am mbind fàww ñu maas ko mu door a mat, kon ku bind te maasu ko manqué na, su ko defee ka ko maas moo ko mottali. Ba tey yàkkamti ak farlu bokkuñu. Gis nga Sëriñ Moodu Habib, li ko Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo di soññ lépp taxul mu yàkkamti, ndax bu yàkkamti woon fàww bu ko sëriñ bi seetee mu am ay njuumte, waaye da doon farlu, te mooy fexe ba loxoom ak xitteem bañ a jug ca liggéey bi, ndax kat Yàlla ma koy def lu subhaanahu wa taala moo wax ni inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar, lépp lu nekk wutal na ko ab ab. Loolu moo tax yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama naan yàkkamti ci saytaane la jóge, ndax sunu boroom subhaanahu wa taala bu fekkee bind na lépp ca ab ab, nga xam ne su ca àggee sotti, saytaane day fexe ba bu loolay sotti du rafet, te mooy dalay yàkkamtiloo wala alam. Ñii ci nettali 51 bi. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo am na bayit woo xam ne bi mu ko bindee suñu borom subhaanahu wa taala dani ko faral bayit woowu, ndax li feeg bayit wi mi ngi ci kaw suuf ku faa tooti aljana la jëm, te dama dig sawara loo xam ni fàww danaa ko def, ngir maa wax ni la am la ana jahannama minal jinnati wa naasi ajmain, te loolu fàww ma def ko. Sëriñ bi far bayit wa, waaye Yàlla tawféexaloon na ko jàng mu koy bind njëkk, Yàlla tawféexaloon na ko njëkk mu koy bind, mu xam ni bu ko bindee looloo ciy mujj. Moo tax xasida gi mu daanee li ko tàmbalikaay bi bayit woowa, moo tax xasida gi mu daanee le ko tàmbalikaayu bayit woowa ngir barkeeloo ko ca. Nee na bi mu bind xasida ak nafaani la siiw na, lii mooy xasida gi ngir ku ko bëgg a mokkal, mooy naxabudu nafaani man lam yakun bi waladi wala bi walidin fataaba xaladi xalal la si wulida xayra waladi wa xayra walidin bi xayri baladi bi alihi wa sahbihi wal hummadi salaatu sil hasil hasimi samadi. Ci lii lañuy gën a xame ni bu wér ni tuuti xaraf yi taxul mu tuuti ci baatin, ndax li yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam waxoon ni jëf yépp mi ngi tegu ci yéene yi. Fi mu ne Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu Maxtaar lahu bi bindu lu mu ci jublu mooy doon li am. Gis nga xasida ak yaxbudu kullillaaha rabbal alamin inshaahu bi xidmatil haadil amin, bayit wu ci ne jaamu Yàlla 2 at yu ñu nangu. Naka noonu xasida lam yëbdu jaamu Yàlla ak am at la. Yu mel nii nag ku koy dégg te xamul lu bari da koy jaaxal, waaye bu xoolee ñaari aay yii du ko war a jaaxalati, muy wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yashaa ak wallahu ala kulli shay'in Qadir. Yàlla nañu rafet njott ci wàllu yu Yàlla yépp te jox sunu lépp Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu mi Yàlla booleeg ñun, walaahu alam. Ñu ñëw ci nettali 52. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu nee na dee leen fonk ak mbokk, ndax alali Yàlla te kenn bëggul ku sànni sa alal. Siiw na. Sëriñ bi xaada lahu lahu maxtaara lahu daa mel ni aaya bii lay leeral, wattaqullaha allasi tasaaluuna bihi wal arham. Ndegem ragal Yàlla la sunu boroom tudd teg ca ak mbokk, kon da nga xam ni ginnaaw bu ragal Yàlla jàllee dogug mbokk lañu war a gën a ragal, walaahu alam.
Ñu ci nettali 53 bi. Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu mas naa ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu. Mu ni ko: bi nga xëyeeg léegi lan nga fi wax? Mu ni ko: nit nuyu na ma, ma fay ko. Ni ko: mbaa jàmm nga am? Jàmm rek. Sëriñ bi ni ko: néew na lool, waaye bu ëllëgee nay gën a néew, siiw na. Yonente bi sallallahu taala wa sallam nee na ku gëm Yàlla ak bis penc deel wax lu baax wala nga noppi. Sëriñ bi nag daa dem ba xam ci noppi loo xam ni mënu koo wax kenn, moo tax mu ko daan digle lu bari. Bari na lool lu ñuy jàppe waxi yiw te moom waxi neen la koy jàppe woon. Bari na lu ñuy jàppe waxi yiw te moom waxi neen la ko jàppe woon. Bokk na ci njariñi néewal ay wax, loo wax des na ko gëm, des na ko mën a takk. Safaanu bari wax. Bokk na ci njariñul noppi, jaamu Yàlla day yomb ci yow. Bokk na ci njariñul noppi, jaamu Yàlla subhaanahu wa taala day neex ci yow. Safaanu bari wax ju bari. Bokk na ci njariñul noppi, doo gaaw a fàtte, doo dégg itam lu la naqari mukk. Bokk na ci njariñul noppi, danga tàbbi àjjana àdduna bu wér. Safaanu bari wax. Bokk na ci njariñul noppi, sab xisaab ëllëg du bari. Bokk na ci njariñul noppi, seytaane du la mënal dara. Su ko defee war nañoo xamaale itam ni diglu ak wax ñooyam. Kon waree su te diglu ay caaxaan, waree su koo wax. Fi mu ne nag dañoo toll ci jamono joo xam ni mooy li gën ci jaamu Yàlla yi. Danoo toll ci jamono joo xam ni mooy li gën ci jaamu Yàlla yi moom noppi, ndax wax li muy jur ci musiba kenn mënu koo takk, te sellal ay wax ba Yàlla kese tax jafe na lool, te wax ju sell rekk moo dul amee lor ëllëg ak tey. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na jépp waxi doomu aadama ci kawam lay dellu, bam des diglu lu baax ak tere lu bon, bam des digle lu baax ak tere lu bon. Nee na itam sallallahu taala alayhi wa sallam ku noppi mucc. Kon kay ku noppiwul du mucc. Yal nañu Yàlla dolloo noppi, yal nañu Yàlla dollee dimbule ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu walaahu alam.